Asalaamaaleykum mbokki Njaañ, seen maire, monsieur le maire Mansour Sour, moo leen di nuyu, di leen ziara. Ñu nekk ci waajtaayu bés bu ñuy amal le 4 août, ñu koy wax journée de l'arbre, muy bés bu ñu jagleel garab, muy bés boo xam ne ci également région bu Louga yépp dañuy teew fii ci Njaañ. Ki koy jiite délégation muy madame le gouverneur bu région bu Louga, moo war a ànd ak délégation préfet yeeg sous préfet yeeg les maires, chef de service yépp war a ñëw Njaañ fii, nekk gañu waa Njaañ. Ñu war a amal journée de l'arbre. Journée de l'arbre nag bés boo xam ne ci état wu Sénégal moo koy amal, ndax njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo koy amal ci Sénégal yépp. Ñu war ko amal également ci 14 régions yépp ci Sénégal. Région bu Louga nag mu am 57 gox-goxaan, commune. Ñu tànn commune Njaañ, mu war a célébrer bés boobu. Kon muy bésub waa Njaañ, muy bésub njabootug maam Ndiaga Fatim Diagne, Serigne Amar Diagne, Serigne Ndiaga Diagne ak njaboot gi yépp, ñoom ñoo moom bés boobu. Kon dañuy ñaan waa Njaañ gi yépp, bésub lu 4 boobu ñu bàyyi ko xel, muy dajeek dimanche bii di ñëw su delsee incha Allah. Ñu koy amal fee sa penc ma, sa jumaa ja. Ñu ngi amal cérémonie bi à partir de 9 heures, sa mbaar ma dañ koy amala, mbaar mi si jumaa ji. Bu ñu noppee génn dem si biir jumaa ji, foofu la ñuy defalee jëmbat garab. Ren nag ñuy jëmbat garab mango boobu la président de la République tànn pour ñu war ko jëmbat ci Sénégal gi yépp. Kon Njaañ garabu mango la ñuy jël war ko jëmbat ci biir jumaa ji. Ñuy sàkku teewaayu waa Njaañ gi yépp. Képp ku am si yaa ngi doomu Njaañ, ñu ngi lay invité nga ñëw ànd ak ñun, ànd ak suñu kilifa diine yi, ñu ànd màggal, sargal bés boobu. Affaire boobu laa bëggoon def ci doomi Njaañ yépp, ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi ci tàllal loxo ñépp. Lépp lu waay am xalaat, lépp lu waay am ci poosam, lépp lu mu ci mën a jàppale ci wàllu dooleem, na ko def pour ñu célébrer bés boobu, ndax noonu xam ne bés boobu Njaañ mooy nekk capitale région bu Louga. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.